Sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi tawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, yeesal suñu jaayante ak suñu cofeel ci suñu yaakaar ak Cheikh al Xadim, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di jiital ci nuyoo bi, ginnaaw bi ñu jéggaloo ci kàddu yi bu dul woon ak ndigal li, ñu ngi ciy jiital suñu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo fi teew, tàmbalee ci a Cheikh Abul Baraka mi nga xam ne moo ne ci buntu këru Cheikh Mahamadul Fadal, di jaar ci moom ak bokkam yu baax yi fi nekk yépp ak kilifa yu tedd yi fi nekk yépp, di ziyaara kilifa gu mag gi nga xam ne moo ne ci bopp yoonu murid di a Cheikh Seydil Muxtaar. Di leen ñaanal suñu boroom yàggal leen ci kanam, ci kanamu njaboot gi, te dolli seen wér ak seen kattan, ba li ñu yéenee liggéeyal sëriñ bi lépp ñu liggéey ko ci seen sago te ñu ànd kook moom. Comme dañuy wéye ndigal rek, waaye barkeelu itam ci niñ ko baaxoo defee ci kaw ndigal li, ndokkeel jullit ñépp nag ci xew-xew bu màgg bi nga xam ne ci lañu nekk, mu tàmbali woon biig, ñu war ko yendoo tey, muy Kazu Rajab. Kazu di ab lim di 27, Rajab bokk ci weer yi nga xam ne weer yu màgg yu tedd la, di shahrullah, muy ndeyu koor ci wolof. Kon guddi 27 ci weeru ndeyu koor am xew-xew yu màgg yoo xam ne xew na ci, bi ñu ci gën a taxaw te mooy li ñu sant ñu dikk ci ginnaaw bi ñu ci ndokkeelee jullit ñëpp, ndax ñëpp a ko bokk, ndokkeel ci taalibe yi jagleel leen ko, moo di xew-xewu al isra wal mi'raj, te moo di kéemtaan gu rëy googu nga xam ne wala tukki bu barkeel bu yéeme boobu nga xam ne suñu borom daf koo baaxe woon sangub sang yi, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te xamuñu ci li ko jiitu woon ci ab yonent ku ko Yàlla masa defal lu mel noonu. Te ginnaawam itam yaakaar naa di wax sax naan dootu am, yàq wax la, ndax ginnaaw la nabiyya ba'da, loolu kon day mel ne moom ci ay jagleem la bokk. Al isra wal mi'raj nag dafay xew-xew boo xam ne waxtu wi muy am fekk na booba sallallahu alayhi wa sallam nekk ci wàllu zahir jafe-jafe yu metti, ndax woote bi lislaam booba tàmbali na lu amu ab diir ci Makka, di jànkonteeg ay jafe-jafe ci jëmmam moom sallallahu alayhi wa sallam ak ci sahaaba yi nga xam ne ñu àndoon ak moom. Te la ëpp ci jafe-jafe yooyee mi ngi doon bàyyikoo ci ay bokkam, ci bokki boppam. Ba mu demee ba ñàkk yaakaar ci Makka, mu ne naa dem Taif wuti fa wallu, wuti fa ndimbal wala wéeruwaay, li ñuy wax asile, ngir xëy na li may woote su ma demee danaa fa fekk ay nopp yu ko dégg ak ay xol yu ko taataan. Ndekete fa lay fekk ñi gën a dëgër bopp, gën koo bañ, gën koo weddi. Ñu xiirtal ci moom ñi dese, ñu di ko bundu xataal, di ko sànni ay doj. Ba soo bëggee xam dëgg-dëgg jafe-jafe yi mu jànkonteel foofu ci Taif, jàngal du'a u Taif wala du'a u Saqif, da nga gis kàddu baat yi mu ci jëfandikoo ak na muy delloo ci boroomam ak ni àddina lëndëme ci kanamam ci zahir, ndax moom ku ne xam ne ne jafe-jafe du ko yëngal, waaye ci zahir la ñuy wax. Ci waxtu woowu fekk na ñàkk na ñaar ñoo xam ne ci bu dee ci wéeruwaay rek, ginnaaw Yàlla, ñooñu am na fu ñu ko féete woon, di bàyyi taxam Abu Talib ak soxnaam su tedd sa ko jàppale ci biir ak ci biti, Sayyidatuna Khadija ummul muminin. Yàlla dogal ñoom ñu génn àddina lu jiitu loolu xew-xew bi di am. At ma metti lool ba tudd aamul hazn, atum njàqare ma. Nee na ci waxtu woowu, ci jamono jooju nga xam ne ñooñ suuf ci ñi ko gën a jege wan nañ ko ginnaaw, di ko bundu xataal, di ko teg lu metti, di ko sonal, ci la ko suñ borom tabaraka wa taala mi bind suuf, bind asamaan, bind ñëpp, bind lépp, won ko ne ko kaay ma won la fi la waa kaw teg ak niñ la wormaale ak niñ la yëgee, donte waa suuf ñoom ñu ngi lay xamuñu sa daraja, xamuñu sa aq. Fekk na sax waa suuf xëy na nit ñi ñoo umpale ak xam, waaye jinne yi nga xam ne ñoo doomu aadama la Yàlla boole taklif bi teg togg leen jëf, ñoom Yàlla yabal na leen ci moom ñu ci bi mu nekkee Taif muy jàng alquran ñuy diglu, jàngal wa is sarafna ilayka nafara min al jinni yastami'una alquran ba aaya jeex, ñu gëm dem di woote ji di soññi seenu nit. Loolee nag Nee na suñu borom ne ko nag kaay kon ma wan la waa kaw fi ñu la teg, bu fekkee waa suuf ñoom dañ laa umpale. Ci loolu ci la yónni Sayyiduna Jibril ak Sayyidul Amin, mu ànd ak Alburaq, mu ñëw fekk ko Makka, yéeg ak moom, maanaam dox ak moom doxub guddi. Moo doxub guddi bi mooy al Isra. Moom moo tax Alquran jëfandikoo baat bi ci suratul Isra: subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna hawla li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiu al basir. Loolu mooy dox bi. Al Isra mooy doxub guddi, jógee masjidul haram dem masjidul aqsa, fekk fa al anbiya wala seeni arwaax, maanaam ruux yonent yi, mu jiite leen ñaari rakkaam yooyee, ñu gaaral ko fa yooyu ñu ko fa gaaral, mu tànn lam tànn, te mooy li ñuy wax alfitra. Suñu boroom daal di sant Sayyidina Jibril nag mu def mi'raaj bi ànd ak moom, te mooy yéeg gi nag. Te yéeg gi Alquran tudd na ko wala junj na ko. Boo demee ci suratu Najmi: wa laqad ra'eehu nazlatan uxra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa id yaxsha sidrata ma yaxsha ma zaaga albasaru wa ma taxa laqad ra'ee min ayati rabbihi alkubra. Ba mu jeex. Ba mu yéegee, suñu boroom teral ko fépp foo xam ne jaar na fa ci bunti asamaan, fekk fa ab yonent, yonent booba tatagal ko, teral ko, mu yéeg ba àgg ci foo xam ne nag moom rek mook boroomam, Sayyidina Jibril sax fekkewut, keneen fekkewut. Suñu boroom fa awxee ila abdihi ma awxee, mu wax ko lam ko fa wax, jox ko fa lam ko fa jox, mu bokk ci lim ko jox nag xéewal gu rëy gii, sërica bu duun bii nga xam ne bu ñu waxee Kazu Rajab xel yépp dem ci, ndax mooy anniversaire am, mu di asalawaatul xams, di julli juróom. Borom bis bii di Cheikh Mamadou Fadal, diglu nañ ci waxtaan wu am solo, njàngale mu xóot mu jàngale waxtaan ku ci al Isra wal Mi'raj, ndax ñoroon na ko lool, ndax na mu ko daan waxee sallallahu alayhi wa sallam, def ne lay mën a cëpp. Loolee taxoon na mu am fu mu ko tegoon. Ci loolu kon ci la ko Yàlla jox julli juróom. Moo tax a Cheikhul Xadim suñu yaakaar junj na ko ci Mawaahibu Naafi ba: qad jaa bi mayri li ahli lxayri wa baabi dayri ahlu shaqaa'i wala ahli shaqaa'i. Boo ci jàng baax na. Loolee kon ci gàttal mooy xew-xew bi, di loo xam ne kon lu mat a fàttaliku la. Bind yi bari na, xatul xajul ci jotaay bi, waaye ñu ngi ndokkeel ñëpp. Sëriñ bi nee na mi ngi ndokkeel ñëpp, al alamul islami yi bépp, rawatina kilifa yi tedd yi fi teew bokk ak ñoom diine ji, di ñaan Yàlla ñu fekke ko ay ati at, ànd ak mucc ak dolli ko ak jariñu, bi hurmati cheikhina al Xadim wa bi hurmati cheikhina Mahamad al Fadil, wa kullu aamin wa antum bi xayr. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu ñëpp ci ndigalul sunu kilifa, sunu jëwriñ ci kër Cheikh Mahamadul Fadal ak Cheikh Abdul Fatah mi nga xam ne moom la Sëriñ Abul Baraka dénkoon lu jëm ci wàllu màggal gi. Kon ci turam, ci ndigalam ak ay kàddoom yum ñu wax loo ci la ñuy wax. La jiitu ci ay kàddoom nag moom mooy sant Yàlla bu baax a baax ci boole gum leen boole ci Cheikhul Xadim, dellu ko santaat ci bunt bi mu leen jaarale ci Cheikhul Xadim mu Cheikh Ahmadul Fadal. Nee na mi ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, ànd ak loolu it di yeesalaat ñoom jabaru Cheikh Ahmadul Fadal gépp takke seeni buum, nekk wenn say, am genn kilifa muy Cheikh Abul Baraka mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ahmadul Fadal. Ànd ñun njabootu Cheikh Ahmadul Fadal gépp ak Cheikh Abul Baraka nekk ci ginnaaw sunu kilifa gi nga xam ne mooy Serigne Sidil Muxtaar, nekkal fi Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, Yàlla na fi yàgg lool ci wér. Fas yéenee nekk ci gannaawam, di déglu ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, fas yéenee tënku ci kilifteef ba faw, fas ñee doon lenn lu dul taalibe Cheikhul Xadim. Képp ku fi nekkal Serigne Touba daal, ñoom ni Serigne Fallu nekkoon taalibe Serigne Touba, ku fi nekk Serigne Touba ku mën a doon, sab taalibe la ñuy doon, sab dongo la ñuy doon, say ndigal la ñuy déglu, say tere la ñuy moytu fu ñu toll. Bëgguñu lenn lu dul loolu, dëkkuñu lenn lu dul ngërëmul Serigne Touba radiyallahu anhu bi nga xam ne seen waajur ci la nekkoon. Nee na ginnaaw loolu mi ngi sant bu baax a baax sëti Cheikh Ahmadul Fadal yi nga xam ne seen taxawaay ràññiku na lool ci màggal gi, dox fi ay jéego yu am solo, seen jataayu conférence bu am solo boobu nga xam ne wane nañ ci ay yokkute yu am solo yu jëm kanam lool, yu murite yoo xam ne képp koo xam ne teewal nga fi keroog ca yëg dara, am na loo yëg ci bu baax a baax a baax. Ñi doon jàng xasida yi ñëpp di sëti Cheikh Ahmadul Fadal dajaloo di ak kuréel jàng fi njàng mu yéeme mu am solo. Sëti Cheikh Ahmadul Fadal yi ci weeru rajab yi ñu bind ci kaamilu alquran def ko addee seen maam. Nee na loolu it lu sori ci moom la, lu sori ci jabatu Cheikh Ahmadul Fadal gépp la. Nee na kon mi ngi leen ci sant bu baax a baax, di leen ci gërëm.
Li nga xam ne nag moom mooy tomb bi ñu ñëwoon ñu waxtaan ci mooy xidmatu Cheikh Amadou Fadal. Xidma, mbokk yi, mooy nit ki li muy def. Nit ñi, dama ko doon wax journaliste ne leen bokkut ak liggéey. Liggéey xëy na boo nekkee ci barab di fa liggéey ñu lay fay nangam, loolu du xidma. Xidma mooy li nga xam ne ni jaam ñi ngi koy defal seen woo ci seen jaajëf sax, seen woo ko ci, seen woo ci seen jaajëf sax. Nga xam ne li ngay def daal Yàlla rek nga ci seenu ngërëmam, seenu woo ci lenn lu ci jógee ci ñoom, loolu mooy xidma. Loolu Cheikh Amadou Fadal radiyallahu anhu def na ci yu rëy rëy rëy. Am na ci yoo xam ne ci maslaha amma la jëm, ñëpp ñoo ko bokk, nga xam ne foo geesu gis ko. Bokk na ci loolu jumaa ju mag ji nga xam ne tey ñi fiy julli ci ay ñaata junni nit ñoo fiy julli. Yàlla dogal na mi ngi ko jaarale ci ak sotte, mi ngi jaarale ci liggéeyu Cheikh Amadou Fadal boobu nga xam ne bu masaan di ji danaan wax ne lépp loo xam ne nar na fee, nar naa ko ji ci suuf si, ca bu ñoree nara mooy jumaa Sëñ Bamba ji, Yàlla na mel ne xorom, Yàlla na seey. Nga xam ne pas-pas boobu la daan am ngir fas yéene liggéeyal Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, liggéey boo xam ne dara du ci delluwaat ci moom, waaye sàkku ngërëmul borom bi subhanahu wa ta'ala jaarale ko ci jëwriñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam muy Cheikhul Khadim ci la daan nekk. Lu jëm ci wàllu dëkk bi ñu nekk tey, Yàlla dogal na lotissement dëkk bi lépp taxawaay yem ci amoon ba dëkk bi mel ni meloon ci wàllu lotissement, muy wàllu natt dëkk bi, mbedd yi ni mu mel népp ci jamono Cheikh Amadou Fadal ab taxawaayam la woon. Loolu di xidma bu am solo boo xam ne ci ñëpp la jëm. Xàll yoon yi nga xam ne ñoo jëm Touba ba ñëw Touba yomb, loolu ci xidma la bokk. Cheikh Amadou Fadal taxaw woon na ko bu baax a baax. Lu jëm ci wàllu courant bi ñëw ci dëkk bi, Cheikh Amadou Fadal moo ci taxaw woon, mu nekk loo xam ne ñëpp ñoo ci jariñu. Lu jëm ci wàllu ndox mi noonu, yooyu ay mbir la yoo xam ne taxawaay Cheikh Amadou Fadal la woon ci jamonoom, te ñëpp xamoon na lenn ci yooyu rek doomu aadama mënu koo ñàkk, te ñëpp ñoo koy maase di ko jariñoo. Te loolu kon taxawaay yu am solo la ci woon. Ci diggante moom doomu aadama yëpp it nag, ku nekk ci wet googu daan féetale ci diggante moom. Lépp lu doomu aadama mas a yittewoo lu mën a doon, Cheikh Amadou Fadal daan ci taxaw, daan ci liggéeyal Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Amoon yërmande lool, bëggoon nit ñi lool, daan ci taxaw ci wet yëpp. Man si joxe ay misaal yu baree bari. Daana taxaw ci ay mbooloo yoo xam ne ay nit lañ yu war a am soxna, war a am ay kër. Cheikh Amadou Fadal daan leen dagale, taxawal ay mbooloo, dagale ganale leen ci këram gii, waajal leen ba ngoon, ku nekk yóbbu sa soxna, ku nekk mu jël la ca war jox la nga yóbbaale, am départ bu mat sëkk. Cheikh Amadou Fadal bokk na ci xidma yi daan def, daawut nangu nit ku nekk ci ab kaso ca bor bàyyi ko fa, wala ay jafe-jafe yu mën a lijjanti daal di ko ca bàyyi. Bu dee xaalis koy génne mu xidma ca, taxaw ca ba nga génn. Bu dee dara jaa koy génne ak kaddu mu taxaw ca ba nga génn. Loolu liggéey na ci liggéey yoo xam ne ñëpp xamal nañ ko ci. Bokkoon na ci xidma Cheikh Amadou Fadal, bari na ñoo xam ne moo yoroon seeni kër ci ak dundam, daawuñ jaaxle, daawuñ tiit, daawuñ rët, ndax seen kër du taxaw, ndax xam ne ni Cheikh Amadou Fadal fii ñu ngi fi, dépense duñ ko jaaxle ndax moo leen koy jox. Waaye am na ci ñoo xam ne am na ñu leen daan jaar ci ginnaaw yoo xam ne ginnaaw bi mu demee sax lañ xam ne xidmatu Cheikh Amadou Fadal la woon, mooy bi mu demee lañ ko gisatul, yu leen daan dikkal guddi yoo xam ne ay njël lay doon, ay saaku ceeb lay doon, saaku pepp lay doon yu am solo yu ñu daan jaaral di ko indi seeni kër guddi. Ginnaaw bi Sëriñ Fallu demee ñu doo ko xam ne kat kon ndeke moom moo ko fi daan indi, ndax ba mu ko noppee gis lañ ko noppee gis, bañ ko noppee gis lañ ko noppee gis. Kon xidmatu Cheikh Amadou Fadal mbir la moo xam ne moom it lu am solo la, loo xam ne ci wàllu yëpp foo ci lamb rek da ko ci rek. Damay wax ne ñetti tomb lañ ko ci tënk. Benn bi mooy li mu daan wax ne de sëñ maag sama mag ju su baax ja Cheikh Moustapha al Karim suñu bàyyi baax ba sëriñ Maam Thierno Ibrahim dañoo jàngal bañ ne ar, mu yar ñu bañ ne nër, mu yee ñu bañ ne jar. Ñetti mandarga yooyu nekkoon ci moom moo waraloon li mu doonoon mënu ko woon a ñàkk a doon. Manees naa joxe misaal rek, njàng ma kenn nattalewu ko, ndax xam-xamam ñëpp ko na woon. Naaru gànnaar yi daanañ àgg ci su masaan dagee fii, am na ñoo xam ne daan bind ay xasida, bind ko ci wàccaay wu yéeme, def ko nañ ko bëggee, ñëw ko Cheikh Amadou Fadal. Lu mu laaj ci waajtaay ak lu mu rëy rëy, boo ñëwee Cheikh Amadou Fadal day wëlbati kayit yi, nafsul baxr bi nga doon waaye mu tontu la ci, nafsul xaafiya muy sa daaneel yi nga doon xaraf yi nga doon daaneel la mu tontu la ci, waaye adadu abyaay mu indi la ko ci lu benn takalluf delloo la. Loolu la yéeme woon naa la ci xam-xam. Ab yaram it kenn nattable wu ko woon, ndax de daf ne woon dégg ba dara mënu koo yëngal. Ab yar dëgg-dëgg mooy doo jaxasoo, doo jànnaxe, dara mun laa soppi. Ndax bari na ñoo xam ne léeg-léeg dara yëngal la ba nga soppi ko, wax wala nga jëf. Cheikh Amadou Fadal nag moom ak matam àggoon na ci dara mënu ko soppi. Ak ñawam it muy yow ba ne jar, xam ne ne jaxasoo ak état ni mu jafee, waaye li mu jaxasoo jaxasoo état kenn mënut a wax faux pas bi li Cheikh Amadou Fadal def radiyallahu anhu. Nekkoon ku mat, ku yeewu ba ne jar, ba ñi nit yi àdduna yi nga xam ne daan dañoo jàngoo àdduna képp, buñ jaxasoo Cheikh Amadou Fadal wax ak moom daanañ gis ne kat kii yawute gi nekk ci moom jéggi woon a doyo. Loolu nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Mbokk yi, waxtu wi la ñuy bañ mu jël ci lu bare bari. Yàlla dogal mu nekk fi lim fi nekk, liggéey fi lim fi liggéey ba jóge fi. Sëriñ Mamadou Moussa Dieng mi nga xam ne moom moo fi njëkk a wuutu, nekkoon doomu Cheikh Amadou Fadal radiyallahu anhu, Màggalu Kazu Rajab gii moo ko njëkk a woote. Sëriñ Abdul Fattah nee na ñu ngi ko ci delloo njukkal bu baax a baax a baax, ñu ngi ko ci sant bu baax a baax ñoom njabootu Cheikh Amadou Fadal gépp, ndax taxawaay bu rafet bi nga xam ne def na ko ci ba màggal gi tey ñëpp dugg wuy si fii. Nee na mu seen kilifa bu leen féete woon fu nekk, matoon leen doon sëkk, amoon taxawaay bu mat sëkk, nekkoon jëmm joo xam ne juñ warmaal la, juñ respecté la, matoon Cheikh Amadou Fadal sëkk ci wàllu zaahir ak ci wàllu baatin, amul wenn wet bi ñu ko mas jame, nekkoon seenu sàgga, seenu titre ci wet bu nekk. Nee na moo tax nag kilifa boobu, jëmm jooju, nañ ñu ko warmaalal, nañ ñu ko sàmmal, nañ ñu ko téyel, ca bañ ñoo jot nag ci Cheikh Amadou Fadal, ca bañ ñoo jot ci jamono Cheikh Amadou Fadal gi kenn ci man du ko mën a doon. Nee na ginnaaw loolu bi mu fi jógee, Sëñ Alaaji Baara taxaw ci taxawaay bi mat sëkk bi nga xam ne taxawee na ko, kenn natt doon ak taxawaayam mat gi mu doonoon mat Cheikh Amadou Fadal, bëgg Sëñ Fallu di ab taalibe kese ba réalisé li fi liggéey, réalisé lépp. Nee na kon ñun ñëpp nañ jéem a tënk, bàyyi xel bu baax a baax ci li ñu war a tënk. Nee na li ci tege mooy sëñ Fallu dañuy wax ne mooy Sénégal. Ginnaaw dañu wax ne mooy Sénégal nag, lu laal Sénégal laal na ko. Sëñ bi nee na lu jëm ci wàllu système éducatif bii, am njàng moo yor am réew, am njàng ndaw ñi ñoo yaakaar réew yi, la ñu nekk yaakaar réew yi mooy seenu njàng jaar yoon. Ñu ngi nemmeeku ne système éducatif bi mi nga am ak jaxasoo, ay réeroo yu am ci diggante ñi ko seq. Mi ngi ñaan ñi ko seq nañ toog waxtaan, fexe ba sowe xale yi, ndax avenir u réewum ëllëg kat mi ngi nekk ci xale yi seenu njàng. Kon nee na ñëpp lu doon bu cër bu ci waay am, wàcce nga war a wàcce sa bopp, jàpp nga war a jàpp ne yow yaa war a defar. Nee na ñu ngi koy ñaan ku mën a doon, ndax ñu sowe réew mi, xale yi jàng, ndax ñooy nekk suñu président ëllëg, ñooy nekk suñu ministre ëllëg, ñooy nekk suñu lépp ëllëg. Nee na kon lépp lu nar a jur ak réeroo rek, dañu fexe teg ci teg fële ba sowe xale yi, ndax xale yi ñooy avenir u ëllëg ci réew mi. Nee na ci jeexal, am na genn xasida goo xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu daf koo defoon, tudde woon ko yawmul xamis fi rajab yi, defoon ci ndénkaan bu am solo. Yàlla dogal tey jii di bisu alxames, tey di bisu alxames ci weeru rajab, dañuy tënk xasida googu nu mu gën a gàtt insha Allah taala. Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne: yaa mutaalliquuna kunu muminin wa muslimina taatan wa muhsinin, waajahtukum bi hadihi nasiha faltaqbaluha waqra'u lfasiha mumtathilina kulla ma bihi amar rabbukum alladi hadakum wa amar, ijtanibu jumlata ma anhu naha rabbukum alladi hada dawi nuha, lakum talabtu minhu gufranan yadum, tuubu maan li rabbina albaaqi alqadim, xudu lxalaala watruku alxarama waltatlubu bilwaraci almarama, man akala alxalaala, man akala alxalaala arda rabba, ama alxaraamu fa huwa yurdi alxibba. Ya ayuha alibaadu ruumu bittuqa karama baaqin jaadibin dal irtiqa, safiha man yatlubu jannatin bila ibadatin fa innahu lan yuqbala, faasa alladi aqbala lilxayraati bi tawbatin min jumlati alxasraati. Ya ayuha aljuhaalu faltaallamu faraid al ayaani waltastaslimu, rumtu lakum saadata addaarayni biman xamaaniya an ilaarayni, juttu lakum bi hadihi nasiha wa innaha takfikum alfadiha bi jaahi man qaada jamia almuminin alayhi taslima muhibbi almuhsinin. Mu ne xasida gi ci tënk bu gàtt li mu tënk mooy Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu dafa wax ne yéen ñi aju ci man di samay taalibe, yéen ñi ne maa seen jëwriñ ci keppaaru lislaam bii, li ma leen digal moo nekk ngeen nekk ay jullit yu gëm Yàlla bañ ko booleeg dara, nekk ñu jox seen bopp Yàlla, te li ngeen def lépp na Yàlla tax ngeen di ko rafetal. Nee na laabire bii lii ma leen di indil léegi, Sëriñ Tuubaa ne ab laabire la, bu ma sañoon ne ngeen bañ koo sàggane, ku nekk ci yéen na ko déglu, na ko jël, na ko jàpp. Lan laa leen digal mooy lu leen Yàlla digal lu man doon def leen ko, lu leen Yàlla tere lu man doon ngeen wattandiku ko. Nee na mi ngi leen digal ne man de maa ngi leen di sàkkul ak njéggal ci Yàlla, di leen jéggalul Yàlla yéen samay taalibe, waaye li ma ci mën a dimbale mooy yéen dee leen dellu ci Yàlla di jéggalul seen bopp suñu borom subhaanahu wa taala. Nee na na ngeen sax ci jël dund ci lu lew, nee na na ngeen sax ci dund ci lu lew ca moytu lu xaraam. Nee na lépp lu ngeen di sàkku rek lu mu jafe-jafe, bu ngeen sàmmoo sa tënku ci ndigalu Yàlla yi, loolu da leen yomb. Nee na képp koo xam ne yaa ngi lekk lu lew day da nga gërëm loo sa borom, waaye képp koo xam ne yaa ngi dundee lu xaraam, seytaane ngay gërëm loo. Nee na yéen jaami Yàlla yi, sa teraanga Yàlla ji bari na lool, xéewalu Yàlla ji bari na, waaye bunt biñ ci mën a jaare ngi am ko mooy ragal Yàlla, na ngeen ci sax. Nee na képp koo xam ne Sëriñ Tuubaa nee na koo xam ne yaa ngi sàkku aljanna ci tegu ko ci ak jaamu Yàlla, na nga leer ne ab dof nga bu dese te li ngay jëf kenn du ko nangu. Dal ne nag maa ngi yéen ñi réer, yéen ñi réer xamu leen seeni farata. Sëriñ Tuubaa nee na maa ngi leen digal ngeen sàkku ci seeni farata jëm koo xam ndax kenn du ko yóbbaale kenn. Nee na man day li ma leen yéene ba leen koy sàkku ci Yàlla mooy texe àdduna ak àllaaxira, texe àdduna ak àllaaxira. Maa ngi koy sàkku di leen ko yéene, di ko ñaan ci Yàlla mi nga xam ne moo ma aar ba am ma gàcce ak àdduna, du ma am gàcce ak àllaaxira. Nee na waaye fi ngeen ko mën a jaare nag moom mooy sama laabire bii ngeen déglu ko, jëfe ko. Nee na bu ngeen ko jëlee insha Allah taala dana dox seen diggante gàcce ak àdduna ak gàcce ak àllaaxira. Yàlla na Yàlla dégg tënk ci Sëriñ Tuubaa bëggoon def ñu dégg dégg taalibe Sëriñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Cheikh Sidi Maxtaar di borom bi mbind di borom Tuuba, doon kilifa bu lewet.
Bi te am jëf. Léegi ma dégg kuy neex seere bi waaw sëñ bi doon waxam wax jiw rek la jig aw laa boo déglu ak doo jëlee gàttal ko. Cheikh Sidi Maxtaar jëf la jëf ci xoolal sooroor yi mu yokk, jëf ci demal Ndakaaru, jëf ci xoolal Touba, jëf ci xoolal ni ma déglu ma tee Sénégal, xoolal ni mu def. Kooku day jëf waaye du wax. Jàkk jooju nag ku ne bàyyi sa pencum maam ak sa pencum baay, sa pencum maam gent, sa pencum maam baay gent, nga bàyyi ko ñëw Touba, Sëriñ Touba fat la yafal la ba nga suur ngay bañal. Kon xamoo Sëriñ Touba. Kenn ku ne fa nga nekkoon daanaka nañ la faa génnee. Ñu bari kenn ñu mëntul ñu daw ñëw Touba, Sëriñ Touba fat leen. Noonu doon yi taalibe te yaru ci kanam ñi sax Mbàkke, ci kanam Cheikh Sidi Maxtaar borom Yàlla borom bi mbind. Ab taalibe day yaru, ab taalibe bu sëñ bi dee génn daaw xam sax lu mu sol day jëfeetu. Waaye lu sëñ bi wax ak sëñ bi lu mu sol ak ban waxta la dugg te bàyyi sa pencu maam mu gent, sa pencu baay gent, amatoo foo jëm, nga ñëw sëñ Bamba fat la nga suur bay yow bay bayantu, war ngaa bàyyi xel sëñ Bamba. Ku ci doon sa pencu baay dootoo mën dara. Sëriñ bi bisimilah. Sëñ Cheikh Bara la.
Maa ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yépp ci turu Cheikh Sidi Muxtaar, turu Serigne Moustapha mi nga xam ne moo jiite ñu bàyyi koo ca moom tey jii. Comme waxtu wi dafa xat, lim bi du ko jaraat ndax limoon nañ ko ba noppi. Ñu ñëw wuutu fi Serigne Bassirou mi nga xam ne ñu ñëw wuutu fi Serigne Bassirou Abdou Khadir, Serigne Moustapha ñëw wuutu ko fi moom mi nga xam ne ñëpp xam na ne bis bii moo ko daan teewal fi Cheikh Sidi Muxtaar, ñun ñëpp nu ànd ak moom mu jël kaddu wax fi. Ñu wuutu ko, Serigne Moustapha wuutu ko fi, sant ma ma sànneel ko ay kàddoom. Ñu xam ne kon loolu lott nañ ci lool, wante ndigal moom murit ndigal rek lay jëfe. Kon ñoo ngi nuyu Serigne Abo di ko jot li nuyoo Cheikh Sidi Muxtaar ak cantam ak ñaanam ak siyaareem ci bis bu tedd bii tey. Di sàkku ci Serigne Abdou Fatah mu teg ko ci loxo njabootu Serigne Fallou yépp, ginnaaw bu mu jaaree ci Serigne Abo, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak taalibe yi ak soppe yi ak am ji jàmm yi ak jullit yi nga xam ne ñépp lu baax rek moo leen tax a bàyyi ko fa ñu nekk ba dikk teew fii. Suñu tuddee nag Serigne Abo, comme waxtu wi dafa gàtt, mel na ne képp kuy suñu kilifa te nekk fi tudd nañ la, yaa ngi ci biir. Ñuy nuyu tamit mbokki tariixa yi nga xam ne ñoo fi nekk yépp, ndax wax dëgg Yàlla ñépp teew nañu fi. Te leneen lu xew ci biir kër gi itam noonu la ñu fi teewee. Kon mel na ni keroog ba Cheikh Sidi Mokhtar toogee la mu woote woon te di ko jëf, di ko dox, di ko wax, te bañ koo woote rek wax ko yem ca, fekk si nañu ko ca. Kon ñooñu itam ñoo ngi leen di nuyu te di leen jot li nuyoo Cheikh Sidi Mokhtar ak siyaare kër yi ñu bàyyi ko ak ñaanam ak cantam. Di nuyu itam délégation bi nga xam ne ñoom la fi président de la République yabal, Aly Ngouille Ndiaye jiite ko ak Papa Abdoulaye Seck ak Mansour Sy, ñoom ñëpp ñu wax dëgg Yàlla ñuy sama ay xarit. Maa ngi leen di nuyu di leen jot li nuyoo Cheikh Sidi Muxtaar ak cantam ak ñaanam ci seen département ya nga xam ne ci la ñuy liggéey, waaye nag di sakku seeni nuyoo ki ca nuyoo sëriñ bi ak cantam ak ñaanam itam ñu jot liñ ko président de la République Macky Sall. Ginnaaw bu loolu wéyee nag, comme dañu ne woon waxtu wi jot na, kàddu bi du mën a gudd ndax cant moom cant rek lay tudd. Cheikh Sidi Muxtaar mi ngi sant sëriñ Abo mii, di sant njabootu Sëriñ Fallu gépp ci bi mu fi toogee wuutu fi Cheikh Mouhamadou Lamine magam ja nga xam ne diir bu gàtt la fi def, liggéey fi liggéey bu gudd, ku làmb daj ko, ku xool gis ko. Bi mu ko wuutoo fii, waa ko Sëriñ Fallu gépp dañoo jóg ànd ak moom, lépp loo nga xam ne santaane na ko, wax na ne kenn mënu leen ca, kenn jiituwu leen ca. Wax na ne itam lépp loo xam ne dafa jëm ci Serigne Touba te ñi Serigne Fallu jaboote ak ñañu jaboote ñooñu ñu jël ko jaarale ko ci moom. Sëriñ Sidi Muxtaar wax na ne loola yegsi na ci sa jaar na ci Serigne Abo, yegsi ci moom ba alali boppam dem ci. Cant du gudd ba jéggi cant, te gannaaw Serigne Bassirou dañ ko fee wuutu, te bu fi nekkoon itam lu wax ji gudd gudd ak cant la koy mottalee, kon cant bunta gudd gudd ba jéggi cant. Kon Serigne Abo na mbooloo mi mépp képp ku màggal si woon fu waay jëm na yóbbaale cant goo xam ne Cheikh Sidi Muxtaar sant na ko njabootu Serigne Fallou bi, ndax diggante Serigne Fallou ak Serigne Bara dafa gudd, dafa yàgg.
Cheikh Mouhamadou Lamine mii Cheikh Sidi Muxtaar toog bàyyi ko fi, Cheikh Sidi Muxtaar toog jotaayam, Cheikh Mouhamadou Lamine moom Sëriñ Baara lañ ko duppee, te kenn ku nekk xam na ne loolu kon wëllëre wu yàgg yàgg la. Kon Sëriñ Fallu ak Sëriñ Baara dañoo yàgg ba tax na Cheikh Sidi Muxtaar bi Cheikh Mouhamadou Lamine toogee lépp lu man ci ànd ak moom jàppale ko ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi def na ko, waaye yéen it fay ngeen ko. Bi Cheikh Sidi Muxtaar toogee lépp lu ko Sëriñ Fallu man ngir jàppale ko ànd ak moom ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ngir mu am ci ndam def ngeen te ndam li ñëpp gis na ko teg ci seen bët. Beneen ba ca des ma di ko jeexale mooy di dénk nit ñi ñu bàyyi fu ñu toog di wuññi ayibi jàmbur, te loolu moo yaatu ci jamono ji lool. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni boo amee ayib dangaa war a góorgóorlu sa giiru dund pour sa ayib jooju dañ wala si ngay wax ayibi jàmbur. Mu daal di wax ni boo amul ayib dangaa war a góorgóorlu sa ñàkk ayib googu bañ a dañ gi diiru sa dund wala si ngay wax ayibi jàmbur. Te ñaari nit rek ñoo am ci àdduna, ki am ayib ak ki ko amul. Boo ko amee góorgóorlu ci ba mu dañ moo gën ngay wax ayibi jàmbur. Soo ko amul góorgóorlul ba sa ñàkk ayib googu continuer moo gën ngay wax ayib jàmbur. Noonu la ko Sëriñ Tuubaa wax. Sëriñ Fallu itam définir mouridisme, définition boo xam ne bu leer la, ndax wax na ni murid bi nga xam ne boppam doon na ko ñor, bi mu yëpp loolu lu muy def ci boppam la koy jëmee, tey jii la bëgg dana am tey. Murid bi nga xam ne nag day jaamu Yàlla, di liggéey, di aw ci ndigal, di bàyyi ak tere, tey ak ëllëg la bëgg dina am tey ak ëllëg. Kon ñoo ngi gërëm ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp, di dénk nit ñi doylu, booloo nekk benn, sellal seen xol yi, yéenante jàmm. Ndax développement bi gën a gaaw ci àdduna mooy xoli jullit ñi booloo. Saa bu xoli jullit ñi booloo rek lépp lu ñu ñaan suñu borom mu def. Te Sëriñ Fallu ku nekk xam na wilaayaam, ku nekk xam na mbaaxam, ku nekk xam na ak fonkam doomi aadama. Waxuma sax jullit, mais Sëriñ Fallu doomi aadama rek, ndax la Yàlla wax ci alxuraan, doomi aadama rek moom loolu lay xoolee doomi aadama. Kon nit la woon koo nga xam ne ñëpp ñoo ko amee njukkal. Te itam ku ñëw ci màggal gi nga xam ne itam nit ñi amee nañ ko njukkal de, waaye fay nañ ko itam nag. Ndax ku ñëw ci màggal gi nga gis mbooloo mi nga xam ne moo fi daje. Te itam jóge fi ay nangami 50 at, ay 60 at, nga woote, ñu wooteel la, dëkk bi fees dell. Dama ko wax ci kër Alaaji Baara barki dem, am na ñoo xam ne buñ teewoon woote duñu am lu toll nii. Kon ku ci nekkul ñu wooteel ko mu am lu toll nii, te buñ ko woote waataloon suba mu amaat lu toll nii, te kuy ñëw deesul la jox paas, deesul la invité, duñ la def dara, te la ngay jëfandikoo yaa ko fi indi. Loolu liggéeyal Yàlla dong moo ko may.
Dëgg la de.
Kon nañu góorgóorlu ci jaamu Yàlla, nañu góorgóorlu ci liggéey, booloo nekk benn te am genn kilifa, genn ab genn, du ma wax mooy force murid. Foo mën a dem ci àdduna, mbooloo jiitu am ku mbooloo ànd am mbooloo moomee ku leen jiite, ña nekk gannaaw mbooloo ma dëggal ka leen jiite mooy seen force. Te jullit ñi itam loolu mooy seen warteef. Kon ñoo ngi gërëm ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp, di sàkku ci nit ñi daal ñu jaamu Yàlla te liggéey, te bàyyi waxante lu ñaaw, te bàyyi foo toog nekk ci deru jàmbur comme ni ma ko waxee léegi. Te loolu ñëpp gis na ko, xam nañ ne loolu yaatu la itam. Ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Sëriñ Basiru nag waxoon na ni Sëriñ Abdul Fatah jitaay bii moo ko bëggoon a teewee na mu ko daan teewee, ndax sa diggante ak moom, waaye sa digganteem ak njaboot Sëriñ Fallu yëpp, waaye sa digganteem ak di ay discours am ci yoonu murid lu koy xaaru bépp waxtu bu nekk. Waaye nag Yàlla suñu borom mi dogal moo dogal lii, mu wax ni na ko Sëriñ Moustapha wóotu, Sëriñ Moustapha jox ma kàddu. Ñooy gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di jéggulu ci guddal bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ Bara ku ne xam ne digganteem ak sëñ Abo, waaye digganteem ak magam yu baax ji kon nag ba noppi jox ko cër yu bari muy sëñ Abdul Fatah. Di rafetlu bu baax toogaayu sëñ Cheikh Aliou, waxoon naa ko bi muy dugg si, waaye di ko ñaanal Yàlla. Mi ngi liggéeyal maamam sëñ Bamba te du geesu. Sëñ Cheikh Aliou, Yàlla Yàlla fay. Loolu ak loolu jox liggéeyal ko sëñ Bamba rek ca sëñ Saliou ba Cheikh Modou Lamine Bara ba Cheikh Sidi Makhtar, Yàlla Yàlla jàppale. Nit ku bari liggéey nga te am jëf te bari mooy wax. Ñu jox kàddu gi nag sunu baay Alaaji Daam Dramé. Sunu baay Alaaji Daam Dramé, français yi muy làkk ca kanam sëñ Fallu la ko doon làkkee, moo tax mu barkeel. Loolu lañ leen bëgg a fàttali tey, xel yépp dem ci sëñ Fallu, ñu déglu ko.
Barke sëñ Fallou. Monsieur le représentant du khalife général des Mourides, yàlla na fi yàgg te wér.
Éminent Serigne Abo, chef de la grande et prestigieuse famille d'El Hadj Falilou Mbacké, Monsieur le représentant des grandes familles de la communauté mouride, Monsieur le représentant des confréries religieuses du Sénégal, Monsieur le représentant du chef de l'État, chers et honorables invités. Serigne Abo, selon votre vœu et exécutant votre ordre, il m'incombe encore le devoir de porter un bref témoignage sur votre illustre ascendant, le très vénéré El Hadj Falilou Mbacké, dont nous célébrons aujourd'hui l'anniversaire dans le recueillement et dans la ferveur. En simple et modeste mouride, blanchi sous le harnais de l'obéissance aux ordres reçus, je défère volontiers à votre ndigal. N'eût été la dimension exceptionnelle d'El Hadj Falilou Mbacké, il aurait été embarrassant de dire quelque chose de nouveau sur lui, tant beaucoup de témoignages ont été faits sur sa personnalité. Mais, fort heureusement, la densité du personnage et ses diverses qualités font de lui un sujet intarissable, une source inépuisable de précieuses connaissances. Ses nombreuses vertus, ses hauts faits et exploits, en tout genre, défient l'imagination humaine. Je vous parlerai donc aujourd'hui, avec votre bienveillante et indulgente permission, d'El Hadj Falilou Mbacké et de son amour pour les êtres humains. Dans un monde où l'individualisme est devenu la règle la plus partagée, affirmée publiquement, urbi et orbi, souhaiter pour tous le même bonheur qu'on se souhaite à soi-même peut paraître osé, voire utopique. Li ma yéene sama bopp laa yéene lépp, ña la laa yéene ñëpp. Loolu sëñ Fall daa wax te muy dëgg ci moom. Lu yomb wax la wala yu jafe def la. Facile à dire, difficile à pratiquer. Et pourtant, c'est la stricte réalité, car il ne s'est pas borné à le proclamer verbalement. Il l'a vécu intensément et démontré admirablement toute sa vie durant, traduisant en actes concrets tout cela, tangible et palpable. Pour lui, faire du bien à l'endroit des hommes était son sacerdoce. Construire des maisons ou fabriquer des meubles sont la vocation naturelle et normale du maçon et du menuisier. Soulager la misère des hommes était le travail régulier d'El Hadj Falilou Mbacké, la tâche permanente à laquelle il se consacrait du matin au soir en dehors de ses obligations religieuses. Il ne pouvait pas souffrir de voir ou de savoir une personne victime des aléas de la vie. Aider les gens, les secourir, les tirer de leurs difficultés, concourir à leur épanouissement, tel était son credo. Et cela était tellement connu que, quand quelqu'un était frappé par l'adversité, de n'importe quel point du Sénégal, de la sous-région ou même au-delà, il s'empressait systématiquement de venir à Touba solliciter l'aide d'El Hadj Falilou Mbacké, qui ne ménageait aucun effort pour le tirer d'embarras. Les demandes d'aide qui lui parvenaient étaient de tous les milieux, de tous les horizons, de toutes les classes sociales, de toutes les obédiences, de toutes les confessions. Ces demandes d'aide étaient de toute nature, aussi bien financières que matérielles, morales que culturelles, spirituelles ou interventionnelles. Et il les accueillait toutes, sans distinction ou discrimination, et les satisfaisait toutes. Considérant tous les hommes comme des propriétés du Tout-Puissant qui les a créés, pour lui tout service à eux rendu est dédié au Sénat, est destiné au Sénat, au Seigneur, et sera reçu par lui. Il se mettait toujours à leur disposition et se rendait accessible à tout le monde, hommes, femmes, grands et petits, humbles et riches, nantis et démunis. Il poussait sa disponibilité jusqu'à se départir de son aura personnel pour ne pas gêner ses interlocuteurs qui pouvaient lui exprimer aisément leurs préoccupations. Sa générosité inégalée, sa bonté incommensurable, sa bonhomie joviale, sa modestie légendaire, ainsi que sa philosophie pédagogique l'amenaient à descendre de son piédestal pour se mettre au diapason des solliciteurs qui, sans complexe, pouvaient lui soumettre leurs doléances sans être écrasés par sa personnalité. Par ailleurs, La discrétion avec laquelle il réglait les problèmes des gens encourageait ceux-ci à accourir vers lui dès qu'ils rencontraient des difficultés. Son ouverture d'esprit, sa hauteur d'esprit lui permettait, tel un aigle, de planer au-dessus des hommes et de résoudre leurs problèmes. Il avait pour l'homme la plus grande considération. Tout dans ce monde a été créé par Dieu, qui a placé l'homme au-dedans et au-dessus de toutes les autres créatures. Il lui a conféré une dignité qui s'attache à sa vie, à son corps, à sa mémoire. Par conséquent, tout bienfait prodigué aux êtres humains est adressé à leur créateur qui le rétribuera à sa juste valeur. El Hadj Falilou Mbacké, suivant en cela l'enseignement de son maître, le très vénéré Khadim Rassoul, a choisi délibérément de se mettre au service des hommes pour plaire davantage à son Seigneur. Il montait chaque jour courageusement au front, comme un général d'armée, à la différence que, contrairement à celui-ci, il était seul, dénué de troupes pour l'accompagner, face à une armée de solliciteurs qu'il devait vaincre pacifiquement en réglant leurs problèmes. Et à la fin de la journée, le combat cessait, faute de combattants, il pouvait alors se retirer dans ses appartements privés, heureux d'avoir accompli pleinement sa tâche quotidienne au service de Serigne Touba. Il venait de gagner la bataille du jour en attendant celle du lendemain, et cette guerre longue, incessante et permanente, celle du bien contre le mal, de l'opulence contre la misère, fait partie intégrante de la mission éternelle de Serigne Touba, mission qu'El Hadj Falilou Mbacké avait charge de perpétuer. Il n'attendait aucune gloriole personnelle de ce travail, si ce n'est la rétribution de Serigne Touba, dont une partie de la mission terrestre est de protéger les êtres humains et de leur servir de refuge. El Hadj Falilou Mbacké avait pourtant un solide alibi, un prétexte tout trouvé, une excuse de taille, la construction de la mosquée de Touba, qui était sa seule et unique préoccupation. La mission sacrée que lui a assignée Serigne Touba, mais il ne s'était jamais abrité derrière sa mission primordiale pour fuir ses responsabilités caritatives de sa charge. Et je crois que l'histoire retiendra d'El Hadj Falilou Mbacké avec juste raison, c'est d'avoir contribué la construction de la mosquée de Touba de pair avec sa mission d'aide et de soutien aux hommes dans toute la grandeur et la plénitude de celle-ci, sans que l'une n'entravât l'autre. Ce n'était pas évident de mener corollairement et convenablement ces deux tâches titanesques. Je laisse aux psychologues et aux sociologues le soin d'étudier et de définir sur le plan strictement humain quel type d'homme était El Hadj Falilou Mbacké. Pour avoir pu supporter un tel train de vie des années durant, tout au long de son magistère, avec tout ce que cela a dû comporter de courage, d'audace, d'abnégation, de persévérance et de maîtrise de soi. Tel a été Serigne Abo, votre remarquable ascendant El Hadj Falilou Mbacké, dont le souvenir demeurera impérissable dans la mémoire collective des Sénégalais. Puisse le Tout-Puissant vous laisser longtemps à la tête de la grande et prestigieuse famille d'El Hadj Falilou Mbacké, entouré de vos distingués et éminents frères, pour seconder vaillamment, vaillablement notre bien-aimé guide Serigne Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké dans l'exécution du chantier de Serigne Touba. Serigne Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér. Jërëjëf Serigne Fallou. Wax ji jeex na. Dafa am benn baat boo xam ne mënu ma ko ci ñàkk a teg, ndax sëñ Fallou ci lii ñu wax léegi nii, li mu doon def, ndimbal yi mu doon dimbali yemale koon rek ci jullit yi.
Dëgg la.
Kuy doomu aadama rek dugal na ci.
La ilaha illallah.
Loolu fonk mu fonk dama ko waral. Am na fii gouverneur général bu ñuy wax Bernard Cornut-Gentille, Ndakaaru gi la nekkoon, di woo commissaire de la jërëjëf juróom-ñetti réew yëpp. Keroog ba mu jeexalee di dem, fii la ñëw ci Touba, tàggu si sëriñ bi, ndax dafa bëggoon sëriñ bi lool. Fanaan fii ci nekk sëñ Moustapha Be, sëñ bi jox ko reer, jox ko ndékki, jox ko añ. Sëñ Moustapha Gaye moom la ko sëñ boole moo ko doon toppatoo. Ba ñu añee ba noppi bay tàggoo, dañu sëriñ bi damaa ñëw di fete seeg yow wëllëre ndax jeexal naa. Fekk ba mu daata ñëw, sëriñ bi yónni na ma Ndakaaru, ma jëndal fa benn stylo bu 30 000 francs ci 6,000 ci yooyu jamono, stylo Waterman bu wurus. Sëriñ bi yëkkati ko jox ko ko, ne ma nee ko lii lu mu bëgg a nekk ëllëg rek ne ko ci bind. Dégg nga, lu mu bëgg a nekk ëllëg ne ko. Kon gentil ree, waaye si yaay tubaab ni ma ah nee ko man de noppi naa, ndax Atteindre naa ak naa sama bâton maréchal, ndax maa ngi tàmbalee woon ci chef de subdivision, nekk gouverneur de colonie ba nekk haut commissaire. Tey jeexal na dara di seetlu lu ma dem tëdd nelaw rek, waaye amul genn pal bu ma seen tuuti. Table yi ñu ko teggal mun di toog, sëñ bi toog nii, mu toog nii ci table bi, napp bi ci nekk mu fab ko bind ci ambassadeur gu ministre. Jeex na, mu dem nekk ñor yëpp nekk
ambassadeur nekk.
Corne-Gentil daa dal di fab ci taabal ji mu doon añee, sëñ baa ngi toog nii ci wetam, mu fab benn torchon bu weex tàll bu fa nekkoon, dal di ci bind ambassadeur, bind ci ministre, ree ni ma waxal sëriñ bi day damay kaf rek, waaye man xam naa jeexal naa lii, duma ci nekk dara. Muy 1956. 1958, général de Gaulle jël pouvoir bi en France, nommé ko ministre de la France d'outre-mer, mu yëlif mboolem haut commissaire yi nekk si àdduna bi yëpp, mu yëlif leen. Te loolu jàpp naa ne mënta am. Ñu teg ca diir mu nommé ko ambassadeur de France en Argentine, ci réew mu rëy rëy rëy, mu ñaari yam waxoon bind na am na ko. Mu jóge fa ñu def ko maire de Cannes. Loolu sëñ Fallou ko def, faaw ma yëgal leen ko, maa ma yëgal leen te kat du moom dong daa tolloog loolu la si mën a wax.
Jërëjëf. Ñu jox kàddu gi Cheikh Abdoulaye Ka, maire Touba. Ñëwal.
Sëriñ bi bis bi ñëwee daf ñu boole ak comité d'organisation bi, ñu ànd ko ak autorité yi nga xam ne ñoo nekk ci région bi te gouverneur jiite ko, muy membre CRD bi. Ñu boole woon ñu liggéey bi, ñu boole ñu ak Serigne Abdou Fatah li nga xam ne moom lañ ko rendre compte ci liggéey bi. Ñu seetoon li nga xam ne mooy li ñu war a def te jàpp ne suñu ko defee dana rafetal liggéey bi, bis bi dana àgg te ci jàmm, ci li nga xam ne administration bi ak commune bi yëpp waroon nañ ko def. Ñu ànd ko def CRD bi, def CRD bi, def évaluation bi ba agsi tey ci bis bi. Loolu la àndoon, la commune bi àndoon ak administration bi doon ko def ci ndigalal sëriñ bi, ci kanam sëriñ Abdou Fatah. Waaye sëriñ bi, ñu di la sant bu baax rek, di la xamal ne li nga lépp li nga xam ne yaakaaroon nañ ne lii bu ñu ko waajalee bis bi, bu ñu ci àggee bis bi dana mel ni ñu ko bëggee woon, wala lu bari dana ci réglé ci commune bi, seq ko administration bi lépp defoon nañ ko ci ndigalal sëriñ Abdou Fatah Falilou, ci ak ànd ko ak comité d'organisation bi nga xam ne ñoo yoroon liggéey bi ba ñu agsi fii tey. Ñu leen la xamal ne rek ñi ngi ñu boolee doon ñu ànd ñoom liggéey bi de, sant nañ Yàlla lool ci ànd bi nga boole bi nga xam ne boole woon nga ñu ko ñoom, ndax nit ñu neex a àndal lañ, nit ñu xam liñ bëgg lañ, te nit ñu xam ab def-def lañ, ba lépp loo xamante ne bii àndoon nañ ko di ko def rek rafet na, def nañ ko nañ ko war a defee, waaye rafet na nañ, rafetlu nañ ko lool ba liggéey bi àgg fii. Kon nag sëriñ bi ñu di la sant bu baax, sëriñ Abo, di la ñaanal Yàlla Yàlla guddal soo fan te wéral seen cër, te di la xamal ne liggéey bi li ñu ci waral lépp def nañ ko, maanaam ba mu àgg si fii tey. Di sant délégation bi nga xam ne jóg nañ ci président de la République Aly Ngouille jiitu ko, di ko yóbbante nuyoo ci président de la République, di nuyu kilifa yi fi teew yëpp, di nuyu taalibe yi. Kon dañ koy gàttal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ahousu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ci turu président de la République, président Macky Sall, ñi ngi nuyu di ziar sëñ Sidi Maxtaar, xalif général kulli murid, Yàlla na fi yàgg te wér. Di nuyu di ziar xalifa yi fi nekk te toogal fi kër Serigne Touba yépp. Di nuyu di ziar xalifa yi Cheikh Serigne Touba yi. Ñoo ngi nuyu mbooleem kilifay diine ak kilifay aada yi nekk ci jataay bi. Président Macky Sall mi ngi beral nuyoo Sëriñ Abo Mbacké mi nga xam ne moo fi Cheikh Mamadou Fadel, moom ak ay rakkam yépp.
Président daf ñu fi yebal ak délégation bu am solo. Lim ko danañu jëlal temps ndax waxtu wi xoj nañu, waaye yónni na fi ministre yu bari, ànd nañ fi ak gouverneur ak préfet ak sous-préfet, ànd nañ fi ak ay conseillers, ànd nañu ak mboolem député yi nga xam ne yi ñu ngi fii ci département de Mbacké. Ñoom la ñu président yebal. Démb bi conseil des ministres jeexee la ma mujj jox instruction yu mujj ci délégation bii ñu fi ànd ak. Président mi ngi feddali kóllëreem ak cofeelam ci waa kër Cheikh Mamadou Fadal ak mbooleem taalibe yi, di ñaan li mu yéene Touba ak ci réew mi mu mottale ko ci sagoom. Ñi ngi sant Yàlla bu baax nag bi ñu teewaatee fii ci bés bi ni ñu fi teewoon daaw ci weer wii. Bés bi muy bés bi Cheikh Mamadou Fadal ganee jamono ci Daaru Salaam. Am na ñu ne 1886, am ñu ne 1888, 27 fan ci weeru rajab, bésu àjjuma. Boobu ba léegi léegi mu jege 130 at, waaye bés bu ne xéewal gi mu ñu indaaleel dafay dolliku ba tey jii. Loolu lépp muy fagguteefu Cheikh Ahmadou Bamba bi ko Yàlla jagleel, mu luy suñu sang Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne al waladu min kasbi abihi, doom mi ngi bokk ci fagguteelu baayam. Yàlla nee na ngëneel mi ngi ci ay loxo, moom moo koy jox ku ko neex, te Yàlla jox na ngëneel Cheikh Mamadou Fadal. Moo tax Sëriñ Moussa Ka ne Allahu sol fadli azim, ku mu jox ngëneel defi la yéem. Turam wa mooy faadilu, mooy fadlul amin, turam wi doy na xarnu bi. Boo xëyee ak fu ñu munta xëy, ci marché yi, ci bureau yi, ñi ngi ñaan ci Sëriñ Fallu, te Yàlla mi ngi nangu ñaan yooyu ci barkeel. Foo jaar tamit di dégg li ma Sëriñ Fallu defal, te doo dégg li ma defal Sëriñ Fallu. 1968 bi mu fi jógee ba léegi, bés bu nekk li ñu koy tudd, yaakaar naa ne ci réew mi amul kenn kuñ ko ki tudd. Sëriñ Fallu may yi mu yoroon moo ko may nit ñi, waaye doo wutoon wër di woo nit ñi pour di leen woo ci boppam. Ku safoon xorom la, te waxam di njariñu kese. Daana wax ne du ma ne kenn kaay mos ma, waaye ku ma mos di nga dellusi. Ku bari woon xam-xam la ci anam yu ne, ba ñu tuddee ko woon géeju xam-xam bu amul tefes. Ku fonkoon Serigne Touba waajuram la, juboo woon ak magam Cheikh Moustapha, juboo woon ak i rakkam. Li koy firndeel, ëttu kër boo dugg fii danga fa fekk ku ñuy woowe Cheikh Mamadou Fadal. Ku bari yërmande la woon lool, juboo woon ak kilifay aada yi ma bokkoon ak jamono. Moo taxoon Senghor fonkoon ko lool, mu téyeloon ko àdduna. Sëriñ Moussa Ka nee na ku ŋoor Senghor ak la Senghor ŋooraale, mëneefu la tëggati yaa fooraale. Sëriñ Abo, loolu Sëriñ Fallu defaloon Senghor la ñu bëgg nga defal ko président Macky Sall, ndax suñu yéene, ndax yéene mën koo àggale bu baax ci réew mi. Ay taalibe Serigne Touba lañu, te Serigne Touba njariñu kese la. Ci hikmatu Cheikh Ahmad Bamba, Serigne Touba nee na jéggi naa nit ñi ak li ci loxoy nit ñi, dem ci Yàlla miy boroom nit ñi. Ba ma àggee fa Yàlla miy boroom nit ñi, jox na ma njariñal nit ñi te fegal na ma lori nit ñi. Ma delluwaat ci Cheikh Mamadou Fadal. Yàlla mayoon na ko jamono boo xamee ni bii mi ngi nawet yi nga waa ji ñëw, daana ñaan taw, taw bu teel te barkeel. Te ñun ñi fi nekk jàpp nañ ne loolu sax suñu borom mayoon na ko ay doomam, sëñ Modou Bousso Dieng ak Alaaji Baara. Sëriñ Abo, yow ak say rakk ñoo ngi leen di ñaan di dellu ci lu mel noonu, ngeen ñaanal ko Sénégal. Ñoo ngi ñaan ñu ànd ak njaboot gi, ànd ak taalibe yi, dellu ci liggéey bi.
Ndax liggéey moo yorum réew. Moom la suñu maam Cheikh Ahmad Bamba daan digle. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax di jullit ci sang-sang sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërëjëf Sëñ Tuubaa.
Sarak yëpp wax nañu ni waxal sëñ boo ñun njaboot sëñ Fallu yëpp noo ngi ñaan fi mu toog mu yàgg fi lool. Nee lu tax ñoom ñëpp ak ñoom ay xarit ak ñoom ñëpp yéen fii nga toog nga yàgg fi doon sëñ Fallu. Sarak bi baax ci nag mooy bëgg wax, waaye fii nga toog tey yaay sëñ Fallu, yaay kilifa. Cheikh Fall sa maam moo wane Sëñ Tuubaa sa maam, waaye Sëñ Fallu sa baay moo wane Cheikh Fall sa maam. Cheikh Sëñ Fallu 45 la toog ci xalifa bi ni ko bëgg rafet na ci ba moom dafa saf na naar juróomi solo sax fan wala mu ne teg ko jege ni génn kay ci bi ni sooroon bu gudd bi ku xam nu mu tudd ku ne wax mu ne Cheikh Fall sa maam ko. Kan mooy Sëñ Fallu? Mooy moo gaaw ci faj aajo yi, mooy dimbali soxla yi. Waaye jaan xam na Sëñ Fallu, jaan li mat am na ku jaan mat fii ci nit ñi mu nekk Tuubaa boobu ñu ne ko mu ne indi leen ko, ñu ne jaan ji ñëw na ci boppam balaa ñëw mu dee, mu ne ubbi leen sama néeg, ana appareil bi ci nit ñi, ñu ne appareil téléphone baa ngi, mu ne teg leen ci sànkam bàyyi naa bi ma yor ci boppam oh jaan bàyyi ko mu ci mu ko xarit borom Cheikh Abou Baraka sarak ji nga tegoon liggéey bi ci loxo ak Cheikh Mamadou Bassir sarak bi gore jii kii nga xam ne bi mu ñëwee ak tamit fii wow na koŋ, waaye su ba léegi ñu toog xam nga lu tax toogaay bi nag da laa yéene ngi fi Fallu mu jee woote ak ci jox suuf soro gën juma yetti ma benn ci moom màggal gu mag gi jumaa ju mag gi sëñ Bamba sama rek bi ñu tey julli rap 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 ci bureau gouverneur bu sëñ Bamba jóge woon julli balaa kenn di julli ñaan penk bi sëñ Bamba dem Ndar te ñëwut a dem Ndar, léegi ku mu neex dem Ndar, man sax dem naa Ndar, waaye bi sëñ Tuubaa yebal Cerno Birahim Ndar di dem Ndar di fekk gouverneur, sëñ Bamba sama képp moo ko ñëwee. Borom màggal gu mag gi, borom jumaa ju mag gi, borom soro yu guddi yi, man kanamam man ginnaawam, xeet li jaam yi dimbali bindéef yi, kooku koy kenn képp la mooy Sëriñ Tuubaa. Nañ ko xam, moo tax ku ko am bu wuti leneen, ku ko xam jàppal sëñ bi te boole ko bu ko boole dara. Cheikh Abdou Khadir sa baay bu baax albarke bi ma la gisee sama yaram daw na, lii may wax te bindu ma ko moo teg loxoom ci sama bopp ni ma bëgguma nga jàng naa la defal dig ma loo dégg xam ni ma Abdoulaye ma ne ko Mbàkke man ma kenn dootu lay nag ne la kaay def ko yow rek la yaakaar. Xaadim borom moo la tëdd ci bari si Mbàkke maaram kenn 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 du sëñ Fallu, sëñ Fallu kenn borom tànn ginnaaw yi ba ñu juddu léegi koo songu muy bàyyi waxal sëñ Fallu, maam waxal sëñ Fallu, mu bàyyi fi nag ay jàmbaar nga wutu leen. Sëñ Modou Moustapha Fadilou nañu xam ni kenn du sëñ Modou Moustapha Fadilou, borom Sam Yabal, borom Ndindi, borom Xayra, borom Touba Ndindi, France ba ñuy tukki léegi Amérique ak Allemagne ak Belgique bu kër gi yombee sëñ Modou ko yomb, kenn du sëñ Modou. Waaye ku fi bàyyi Cheikh Modou Lamine Bara fanweeri weer fanweeri at ku jaar ci pénc dañuy jëf Cheikh Modou Lamine Bara, ku ñëw Touba jàkkaarloo bi Cheikh Modou Lamine Bara nga toog nga wutulee am jom am ngor noppi jël sa baat jox say rek te duñu la yàqal di déglu Cheikh Sidi Maxtaar. Nañuy déglu Cheikh Sidi Maxtaar tey waxi waxam ku ko dégluwul foo jëm da nga daje Jibril ba bukki mooy si Bamba moo fi ne noppi na waaye moom moom lépp te am ngërëm te am jom. Sëñ bi bisimilah nañ koy déglu tey waxi waxam.
Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar Serigne Touba Cheikh Seydou Mokhtar, di ko ñaanam yàgg fi te wér lool, ak njaboot Cheikhul Khadim yëpp ak nun taalibe bi yëpp. Di leen nuyu ci tur sama kilifa, sunu kilifa Serigne Abou Mbacke moom Cheikh Modou Fadal, di ko ñaanam yàgg fi te wér lool, ak njaboot Cheikh Modou Fadal yëpp ak nun taalibe bi yëpp. Di jël nuyoo bi nag di ko teg ci Cheikh Modou Bassir mii nga xam ni moo jëwriñu kër Cheikh Modou Fadal, mu jottali nuyoo bi ci njaboot Cheikh Modou Fadal yëpp. Mbokk yi fi daje yëpp maa ngi leen nuyu, ndax ñi fi daje yëpp di bokk Serigne Abo di ay rakam, kër yi jóge yëpp xam nañ kër yëpp. Mboolem koo xam ne kii sax ko waa kër njaboot Cheikh Khadim la, Seeni doom teew nañ fi, seeni sët teew nañ fi. Maa ngi sant bokk jullit yi xam fu ne jóge nañ fa ñëw ci ngir màggal gii ci sëñ Fall lekk tax ñu ñëw. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Waaye nag damay fàttali rek loo xam ne sëñ Abdou Lahad Ka wax na ko sànq. Bi Yàlla dogalee màggal gu jub, ñu am ndigalal sëriñ bi, bi laata dem fenn dañoo fekk seen Cheikh Sidi Muxtaar laaj ko ne ko ban bés mooy benn fanu Rajab. Mu wax bés ba, ñu daal di xam, ñu door a xam nag ni bés màggal gi sangam la. Ñu daal di woote. Li ñu ko def moo di dañoo def CLD, Mamadou Mbacké Fall jiite ko. Ñu dem ci Cheikh Abdou Lahad mi nga xam mooy maire Touba, ànd ak Alaaji Njaay, ñoom ñu def loolu waxtaan woowee. Bañ ko jógee ñu daa def benn CRD boo xam Mbacké lañ ko defee, surtout Njaaréem lañ ko defee, ci teewal ci jiital gouverneur ak autorité yi nga xam ñoo ne ci région bi ak département yi yëpp. Ba ñu fa demee, lañ fa doon sàkku lépp di ko wax ci mbiru màggal gi, lépp def nañ ko ba romb na 100%. Monsieur le ministre, maa ngi lay jottali nuyoo bu Cheikh Modou Sëñ Abo Mbacké ci turu Cheikh Modou Bassir mi nga xam mooy jëwriñu kër gi. Bëgg nga jottali ko sunu xarit le président Macky Sall, ne ko taxawaay rafet na lool ci màggal gi, li ci waroon ci màggal gi lépp def na ko. Monsieur le ministre, man na maa tur jaar ci turu ñi nga xam ne moom ñoo fi ñëw nekk ñëpp, waaye dama koy bàyyi ci sama jarbaat sëñ Xaadim Diop, moom mu ministre bu fi teew mu jot mu tudd jaaroo turam. Waaye maa ngi nuyu nag docteur Abdoulaye Seck mi nga xam ne ku ne xam digg mag sëñ Fallou, moo wax ci làmmiñam dama du ma takk dara lu sëñ Fallou rek. La nga wax président Macky Sall ne ko suñu xol sedd na, njabootu sëñ Fallou gi ak nu taalibe sëñ Fallou yi, xolam dana sedd te itam li bëgg dana ko am. Mbirum nawet yi nga wax nag, da ngaa jël sëb ñi def ko ci noppi jaar bi. Nawet bi sëñ Fall danaa wax ne ku bëggum ndox da nga koy wax ne ko dañoo bëgg, dañoo soxla ndox, mu laaj noo ko bëggee. Kon nag sëriñ Abo mi ñu ngi lay xamal ne la nu président bëggee nawet bi dana raw, dana mel lu ko weesu. Ñoo ngi jotti nuyoo monsieur le premier ministre ak soxna Aminata Tall. Premier ministre yebal na fi sunu jarbaat sëñ Abo Sall, soxna Aminata Tall ñëwoon na fi ak délégation bi yëpp. Maa ngi nuyu itam imam Mbaye Niang, moom itam ñëw na ci màggal gi ak kilifa yi daje yëpp ak yoon tarixa yëpp nag. Tarixa yëpp ñëwee dama koy teg ci loxol sama mag sëñ Abdoul Aziz Al Amin, mu jot loxo ci nuyu tarixa yëpp. Sunu xol daal sedd na, gërëm nañ président di ko xamal ni ko li ñu waroon ci màggal yëpp def nañ ko. Ñun nag sëñ Fallu la nam sëñ Fallu ku nu ko jàppal rek nu jàppale ni la war jàppale. Xol yi sedd na, noo ngi ñaan suñu borom mi xam dara tëwu ko nu teewaat fii na gën déwén. Te itam li Cheikh Modou Moussa moom sëñ Fall daan wax naan ku dara manqué dañ ko def ci jën yi ñu jëfandikoo ko, waaye ñun nañ fi nekk ñoom. Ñoo ñaan, ñoo ngi sëñ Abo mi ngi ñaanal ku fi ñëw ci màggal gi tax laa jóg. Saa loo fi bëgg yaa xam na nga ko bëggee. Bu sëriñ Abo di ñaan fasal loola, suñu borom daan ko def ni nga ko bëggee. Li Alaaj Daam Daraame wax ci diggam ak Cheikh Fallou, ci Cheikh Fallou la mu wax ba dem ñaar ko ku leen santi. Ndegam sëñ Fallou moo wax loolu ci tubaab masee nun taalibe yi ak ñu julli yaakaar, ñu julli yaakaar sëñ Tuubaa. Kon nag monsieur le ministre, loolu lañ amoon ci di ko wax. Mbirum nawet bi wax nañ ci ne wax nañ ci da ngaa jëf, dañoo jëf, da ngaa wax, da ngaa jël sëf yi, da ngaa def ko ci noppi jaar bi. Nawet bi ñu bëgg dana mën noonu nu mu war a mel dana mën. Bu sëñ Abo di ñaan nag na ñëpp tàllal seen loxo. Waaye nag maa ngi wax loo xam ne lay tëjee. Sëñ màggalu Kazu Rajab, ku ne xam na ne Cheikh Modou Moustapha Mbacké bi sëñ Fallou demee ba am ñaari at wala ñetti at la woo Cheikh Mamadou Lamine ne ko damaa bëgg ñu sàkkal Cheikh Modou Fadal ab bis bi ci Touba muy Kazu Rajab. Cheikh Modou Lamine ànd ci ak moom ñu doxal màggal gi ba noppee gis Cheikh Modou Moustapha, Cheikh Mamadou Lamine yore màggal ga ba lim ci war def lépp def ko ba Yàlla dogal sëñ Touba suñu borom woo ko mu wujji si boromam ci sëñ Touba Cheikh Modou Fadal. Cheikh boobu mii fi nekk nag Yàlla na ko suñu borom yàggal lool ba mu suñu aw ñoom ñëpp. Suñu xol sedd na, noo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp.
Di wax nag loo xam moom lay tëjee. Sëñ Jili moom Cheikh Modou Sow mu Sëñ Fallu, maa ngi lay xamal ne sa maam Cheikh Modou Bara daa waxoon ne yoonu Sëñ Tuubaa bi de ku ci bëgg a def lu dul noona danaa la def ni dañ beñ ñu tàbb ci soow seppi sànni. Daana wax ni itam yoonu Sëñ Tuubaa wii bu ma neexee fekk jàll bu Sëñ Tuubaa jàll ma cool cool ko, bu ma naqaree ma wàlle. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Wa kullu aamin wa antum bi xayrin, jasaakumullahu anna xayra jazaa. Moo xam mandat 7 ans beeg 5 ans yeneen ak yu way soxla rek moo fi nekk si ba xarit sëñ Fall, xarit sëñ Fall.